Ci nekk nii, boo seetee pratiquement ba ci même communication, da ngay gis agression ba yoo xam daf ciy am, maanaam wax lu la wuurul ci nit ki wala benn événement am nga lompoñal police ci enquête am ndax sa ay xeetu sortie, sans compter yeneen yoo xam ni bennoom rek yombul. Yenn quartier yi, yenn dëkkin yi, quartier yoo xam ni même bu la nit sàccee dugg fa doo fa dugg, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni bii daanaka dafay wane ni nguur gi am na ci responsabilité, am na loo xam moom mu mën a taxaw pour saafara ko, bu ñu sukkandikoo ci njàngatu Moustapha Diop. Mais am na yoo xam ni nguur gi amu ci pexe, ñun ñoo war a collaborer ngir am yu ñu régler suñu bopp ci wàllu ñàkk kaaraange gi nga xam ne tey moom loolu Sénégal di jànkuwanteel. Moustapha Diop ak équipe am Walfadjri jàngat nañu ci anam gu yaatoo yaatu lu tënk ci wàllu insécurité ci Dakar, ñu topp ko.
Mooy souvent bu ñuy wax ci insécurité, da ngay dégg ñu ne recrudescence des cas d'agression, wala ñu ne lii am nii mësu fee am. Dama yaakaar ne dañu war a def attention d'abord ci termes yi ñuy utiliser pour qualifier situation bi nga xam ne moom lañ nekk di analyser. Pourquoi ma koy wax? Booy wax ci wàllu sécurité, en tout cas loolu lay dégg spécialiste di ko wax. Souvent dafa am li nga xam ne mooy les faits ak li nga xam ne ça relève du domaine de la perception. Xam nga Sénégal, fekk fi nit ci këram faat ko du lu bees. Nit génn di liggéey ñàkk bakkanam ci yoon wi du lu bees. Loolu Sénégal dafay am di fi amati. Dafa am période yoo xam ne day jékki-jékki dootoo ko dégg. Ñu jékki-jékki yenn période yi mu mel ne lu dellusiwaat ba jaaxal nit ñi. Mais li nga xam ne moo jar a wax te nga wax ko léegi, Aïcha, mooy constat bi ñu def mooy jamono ji sénégalais boo laaj dafay am perception que ni dafay dund ci insécurité. Te loolu li ko waral mooy cas d'agression ak meurtre yi nga xam ne mi ngi am, mais également la médiatisation bi nga xam ne moom mooy topp loolu. Léegi su fekkee ne dañu agressé nit wala ñu rey ko, c'est des choses yoo xam ne nit ñi dañ koy dund pratiquement en direct, en direct. Ak na enquête bay demee ak nañ koy waxee ak nañ ko faate yépp. Et plus grave encore mooy li nga xam ne moom la enquêteurs yi def muy seen liggéey, muy di enquêter pour xam kan moo faata, kan moo faatul. Souvent liñ ci wax yépp ci mbedd mi koy fekk. Muy lu garaaw. Beneen bi te yaakaar naa ne mooy li gën a garaawati, mooy loolu nekkatul liggéeyu journaliste yi, mais liggéeyu ñëpp la. Ñiy tudde influenceur, ñiy tudde tiktokeur, peu importe. Ku ci nekk da ngay jékki-jékki taal sa téléphone di wax lu la neex. Parfois ils disent des choses yoo xam ne am na, mais très souvent ils disent des choses yoo xam ne soo laajee enquêteurs yi nga xam ne ñoom ñoo dossier bi di ci enquête, c'est très loin de la vérité. Yooyu ça pose un sérieux problème. Mais li nga xam ne moo am solo, Aïcha Diakhaté, mooy tey jii ñun ñëpp xam nañ ne Sénégal jëratul ngay yeewu fajar pour nekk ci insécurité, jëratul ngay guddee wàcc pour nekk ci insécurité. Pourquoi? Parce que bëccëgu ndara kàmm ñi ngi agressé nit ñi. Bëccëgu ndara kàmm oto ngi départ fii, mbëkk beneen oto ci autoroute bi, mu daanu, ay nit jële ci ay gaañu gaañu. Yooyu yëpp insécurité la. Donc à partir de cet instant là, su fekkee dafa am ay agression ci réew mi, mënoo ne ku ñu fi agressé rek gouvernement mooy responsable. Loolu mënta nekk, parce que da ngay dégg ñu ne la nit dañ koo fekk ci biir appartement am bu mu tëj, nekk fa ak njabootam wala nekk fa ak xaritam wala nekk fa ak keneen. Ay nit ñëw fëgg ko, mu tijji leen, ñu faat ko. Et souvent da ngay dégg ñu ne la ñi ko faat, c'est dans l'entourage proche. Xam nga loolu day jafe pour un gouvernement nga dem dans chaque appartement de Dakar wala dans chaque village de Dakar nga teg fa benn alkaati buy xool ñan ñooy dugg ak ñan ñooy génn. Mënul nekk. Mais li nga xam ne moo mën a nekk, Aïcha, mooy wax nga sànq ne waa ju ñu dóor bal démb ci Guédiawaye, wax nga sànq ne ku ñu dóor bal fii ci Grand Yoff, ak des cas comme ça. Gis nga yooyu bu amee, responsabilité le gouvernement war a jël ba mu mat sëkk. Xam nga responsable lu ci jiitu mooy nettoyer Dakar. Man dama gëm ne yàgg na ñu naan, nu ñu koy waxee sax, marchand ambulant yi dañ war a jóge fii, dañu war a jóge fii. Mais li gën a urgent pour man mooy nettoyer Dakar wala boog certains endroits de Dakar, parce que mënoo comprendre, Aïcha Diakhaté, ñu ne la y a des endroits de Dakar yoo xam ne c'est pratiquement des zones de non-droit, c'est-à-dire que nit mën na agressé fu ko neex, bu duggee foofu jeex na, kenn mënatu ko dara. Démb rek wala bërki démb am na ko, démb am na ku may woo di ma wax ne boo demee fii ñuy marché Sandaga bi ñu ko daanelee di ko tabaxaat, am na benn coin boo xam ne bëccëg nga fay jaar gis ay nit nekk fa yoo xam ne tu as l'impression que ñii ñoom kenn lijjantiwul seeni mbir.
Fa fu nekk la ñuy jógee ci Dakar nekk foofu. Mais yooyu, c'est au gouvernement, au ministre de l'Intérieur de prendre ses responsabilités, de nettoyer zone de Dakar yi nga xam ne ay defkatu ñaawteef ñoo fa nekk di fa làqatu te ñëpp xam ko, mais également sécuriser certains quartiers yoo xam ne ñun ñëpp xam nañ ne kenn ñëw fa dox yenn heures yi. Am na quartier yoo xam ne kenn ñëw fa dox yenn heures yi. Man, mon problème mooy on a fait des commissariats de proximité dans certains coins de Dakar, mais pour man, périodiquement dafay laaj ñu génne alkaati yi ak gendarme yi, yabal leen ci yenn quartier wu Dakar yi, ñu nettoyer ko.
Te loolu, Moustapha, war na mën a nekk parce que ñoom ñoo leen
Lu mën a nekk, amul war na mën a nekk, lu mën a nekk la.
Ñoom ñoo leen dippee sax zone criminogène.
Mais bien sûr, il y a des zones de Dakar. Xam nga, wax ci télé ku rajo dafa jafe. Parce que su ma tuddee ne quartier sangam, am na ñoo xam ne ñu ngi fa dëkk te agressé wuñu kenn, gaañu kenn, ñu ngi dund ci jàmm ak salaam. Mais ñëpp xam nañ ne y a des quartiers de Dakar, yow doo fa dem yenn heures yi, ma dem ba du fa dem yenn heures yi, man du ma fa dem yenn heures yi, ñuy seetaan duñu fa dem yenn heures yi. Mais yooyu, alkaati yi ak gendarme yi ngay mobiliser pour ñu dem ci quartier yooyu, sécuriser ko, nettoyer ko. Xam nga, Nicolas Sarkozy, bi mu nekkee président wu France, dafa dem ci banlieue France yi. Banlieue France yi, ay boy yi d'origine africaine ñoo fay nekk, maghrébien ak yooyu quoi. Mu waxoon fa benn wax boo xam ne ça avait choqué tout le monde. Daf ne: "Je vais nettoyer ces quartiers au crachet." Je crois que noonu la ko waxee woon. Mais je suis désolé de le dire comme ça, mais il y a des quartiers de Dakar, Mademba, il faut nécessairement nettoyer ko. Et su ma nee nettoyer ko, waxuma tonni mbalit. Mooy jële fa ña fa ne. Aïcha, doxal ci yenn quartier wu banlieue bi. Mais da ngay gis ay dëkkuwaay yoo xam ne, mais dana leer ne fii ñi fi dëkk amuñu dara luñ def luwul bu guddee ñu génn. Suñu génnee, fu ñuy dem? Di dogale jigéen ñi nga xam ne ñoo jugee xew takk or wala leneen ak leneen. Di dogale ñi nga xam ne ñooy xëy fajar di liggéey. Di dogale ñi nga xam ne dañuy liggéey ci ay multiservices ak yooyu, ñu gis ne wàcc nañ yor xaalis, ñu dajale leen. Yooyu, un état, un gouvernement doit pouvoir régler ces questions là. Maintenant, li nga xam ne nag mooy dëkkuwaay yi, parce que wax naa ko démb u bërki démb, dëkkuwaay yi nga xam ne moom la ñu am Ndakaaru, c'est tellement compliqué que ni ñun suñu quartier yi, man ak ma demba mën nañu bokk benn immeuble, xaw ma ko. C'est comme ça qu'on habite. Bokkut ak ñun ñi nga xam ne ci àll ba la ñu jógee. Ñun suñu quartier yi ñu dëkk, tout le monde se connaît. Doomu diw, baayu diw, papa diw, tante diw, ñoo fa dëkk. Mais Dakar ni ñu dëkkee, il faut une organisation, il faut une sensibilisation, gën a sensibiliser nit ñi pour ñu xam ne, comme ni ma dégg benn waaye wax ko ci benn élément wu Pathé Mbengue sànq may dugg sama bureau. Je crois ci journal Ablaye Bob bi, benn waay mu ne il faut ñu wax suñu xale yi que ne àdduna jaamu Yàlla ak liggéey fi ne. C'est-à-dire que cette sensibilisation là dafa war a nekk mbiru chef de famille yi, nekk mbiru imam yi, nekk mbiru abbé yi, nekk mbiru gouvernement bi, nekk mbiru chef de quartier yi, nekk mbiru ñëpp, pour ñu xoox suñu xale yi clairement que ni ce qu'ils voient à la télé là, muy nos séries ak clip vidéo yi ñu seetaan, ce qu'ils voient sur TikTok, ce qu'ils voient sur YouTube, ce qu'ils voient sur Facebook ak yooyu, c'est une vie virtuelle. C'est pas forcément la réalité de notre vie de tous les jours. Yow nag boo ko gisee, gis Aïcha Diakhaté ñu maquillé ko, defar ko ba mu rafet, dina rien contre Aïcha, mu toog di seetaan télé, nga yaakaar ne c'est sa vie de tous les jours, mais tu te trompes.
Voilà, muy sortie bu am solo. Moustapha Diop, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ñu nuyu itam suñu jarbaatu xol boobu, Aïcha Diakhaté. Gëj naa la dégg, maa ñees, maa ngi lay ziar bu baax, madame Ba, doon suñu xarit, doon suñu soppee foofii ca Walfadjri. Aïchatou, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Voilà, mu nekk jàngat bu am solo ci wàllu sécurité, ci wàllu kaaraange. Moustapha Diop doon ko def ci li nga xamante ni bii mooy li nga xamante ni bii rek wàllu kaaraange ak fulla ji nga xam ni war nañ ko cee def ngir kat jàkkaarloo ak ñoom, ndax fu mu nekk nii dund gi bëri na loolu ay menaces. Te tey nit ku la bañ doon mën na tax dollu ci situation actuelle fu jëm la sàkkal pexe. Autant de questions yoo xam ne nañ ko posé. Ñu yegg itam ci xëy na nit ki itam buy défendre boppam, lan moo ci mën a am comme ay conséquences, parce que itam am na foo xam ne boo fa tollee, boo jekkoo doo yërëm, parce que itam comme kay def pexe nit la rek, yow tam nga nekk nit, pour def ko face sauver sa bakkan itam mën na indi beneen conséquence boo xam ni contre moom lay doon. Mais foog mu laaj fulla, comme ni ko soxna Tabara Ba waxee. État mënul lépp, askan wi ñoo war a joxante loxo pour def seen kémt lay kantan jàkkaarloo ak samba bo yi nga xam ni voilà ñu ngi def naka su dul noonu saa su nekk. Ñu ngi nuyu bu baax ki nga xam ni moo di Dani Diatta, mu ngi foofu ci Maroc, mu ngi joxe explication. Voilà, macha Allah. Donc li mu expliqué foofu ci Maroc ak situation yi, ñu ngi lay nuyu bu baax, nuyu ñu Sénégal yi nekk foofu yëpp ci Maroc. Ndey Soxna Lam, ñu ngi koy nuyu, ak Assane Mané, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Ñu ngi nuyu Soxna Tabara Ba, Pape Mboup, ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi nuyu suñu soppe bi, suñu xarit bi, Mohamed Sow. Mohamed, ñu ngi lay nuyu di kontaan bu baax ci yow. Sama yaay ji Soxna Jaara, ñu ngi koy nuyu, di nuyu itam Alaaji Naax Fall, Babacar Camara ñu ngi koy nuyu, ak Abdou Kébé ñu ngi koy nuyu, Fatou Kiné ak Soxna Fatou Lalla Thiam, suñu jigéen bi, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Ñu ngi nuyu Astou Diallo, jërëjëf Dani Diatta.